Mbooloo ma yuuxuwaat. Mu taxawaat ca digg penc ma, lambaay.
Ñépp wuyoondoo.
Lambaay, lambaay, ana sëriñ Mamar Maane? Sëriñ Mamar Maane nag daal di def ko am fulla, daal ne ko Mbàkke. Mu ne ko ah, man ngay ñaawal nga naan Mbàkke, dégg naa da ngay topp sëriñ Tuuba. Mu ne ko Mbàkke fukke, damay topp sëriñ Tuuba ak commandal. Mu ne andil leen ma. Sëriñ Mamar Maane waaxu waaxu mu tàng ñëw ba jàkkaarloog moom, ne ko ana loo wax? Mu ne ko di nga bàyyi sëriñ Tuuba mbaa nga tàggoog sa bakkan bis naka tey. Sëriñ Mamar Maane arrière, jël loxo ba joxoñ ko ko ba teg ko ca bakkan ba, ne ko da ngay kàcc, folli la tey, tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb li nga wax noo lànk. Dañuy dem sëriñ Tuuba, dañuy dem Tuuba, dañuy toppi sëriñ Tuuba, dañuy ànd ak sëriñ Tuuba. Da ngay kàcc, waxoo dëgg. Ndekete bi ko sëriñ Mamar Maane di wax loolu, mbooleem mbooloo mi ne dirim ci pencum làmbaay, seen xol ya sëriñ Tuuba cay fanaan, moo cay yendu. Bi mu ko waxee tontu lu dëgër loolu nag, la ab murit xaacoo ca wet ak ndijoor, beneen murit xaacu wet ak càmmoñ, beneen murit xaacu penku, beneen xaacu ca wet ak sow ga, ñépp yuuxoondoo, ñu song ko. Keroog murit ya dañoo xaacu parma jaxasoo, ñu di ko pamti pamtee ba ca jàkkaay darmbal. Ñu xam ne sëriñ Tuuba ëpp doole ñépp. Ca la mere ba dem kalaame sëriñ Tuuba ca borom Ndar. Moom moomee moo jëkk a yóbbu kalaameem ca sëriñ Tuuba. Yeneen kalaame yaak nit ña ko topp ca Bawal, ca Mbakke, ca Daaru Salaam, ca Tuuba, ba ne sëriñ Tuuba tuxu Mbakke Baari. Ndekete buuri Mbakke Baari ya nag, ya nga xam ne ñoo nekk ca suufas Jolof, ñooñu nag ñoo gën a mën a sax, ñoo gën a mën a supporter, ñoo gën a néew ci supporter boroom daraja du nit ña topp ngir yàlla. Buur yépp sax lañ cey jiima kës néew, fekkul buuri Jolof ya, ñoom dara mënuñu ko caa muñ. Ñooñee nag ñoo ko jaxaseeg boroom Ndar ba sëriñ Tuuba ñu yóbbu ko ba yóbbu ko Gabon. Mbir moomu noonu la demee, waaye lépp buur yi jiim nañ koo def ngir tàqale sëriñ Tuuba samlihim ak mbooloo ma ko toppoon. Waaye fa kaana jëf yooyu kat fix la ma nga nekkoon rek, fixlul muhaani diina, jëfi way dëng ya. Waaye loola nekkul ludul siyaadatun luy dolli luhum ca murit ya fii raqabati ca xemmem ga ñu xemmem sëriñ Tuuba, wal iqbaali ak jublu ga ñu jublu sëriñ Tuuba. Lool nag sirrun ay mbóot la yoo xam ne ilaahiyun, mbóoti sunu boroom la yu mu def, mbóot yoo xam ne def na ko ci sëriñ Tuuba, te mbóot ya sara mujj rogaat min baatini sayxihim, bàyyi ko ci baatinab sëriñ Tuuba dem ilayhim ca murit ya. Mu di leer yoo xam ne daa bàyyi ko ca sëriñ Tuuba ñëw ca xoli murit ya. Fa kaana nekkoon na moom sayxu sëriñ Tuuba yu sabbituhum di leen gën a dëgërloo ca noonee ñu mel ñoom murit ya, wa yuqawwi basaahirahum, mu boole ca moom sëriñ Tuuba di dëgëral seeni gis-gis ñoom murit yi ci diine, ne leen diine li la ci yàllay laaj ci bàmmeel rek nga war a lijjanti: julli, woor, natt asaka, dem Makka, xam sa borom muy tawhid. Loolu mooy tasawuf, fiqh, tawhid. Loolu dong lépp lu tudd diine moom nga ca war a lijjanti, te moom lay jàngale man sëriñ Tuuba, te ku ma ci topp nu ànd sàkku ci ngërëmal yàlla. Loolee la leen sëriñ Tuuba daan joxoñ bi xamli himmamihimu, ci yen ko ci seeni yitte, illaa himami ashaabi rasulillahi, ba yen ñoom murit yi sëriñ Tuuba yen seen itte, ñu yenu ko jëmale ko ca itte yi saxaabaay yonent ya. Ñoo ne ñu toppe woon yonent ya ci dëgër, ñoom murit yi ñu toppe ni sëriñ Tuuba ci dëgër. Ndeysaan, saxaabaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Saaba ya toppoon yonent bi noonu ñu lañ ay jafe-jafe yu mel noonu lañ doon jànkoonteel. Rasulullah di leen dëgëral. Yàqoolu Sëriñ Tuubaa ne leen ñoom saxaaba yi day xat laqaa tase nañoo ay jafe-jafe ashaabu rasulillahi, ñoom ñoo ñee di saxaaba yi yonent ba tase woon nag ay jafe-jafe yoo xam ne moo gën a metti fuuf jafe-jafe yi ngeen di tasel yéen murit yi. Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na yàlla dolli rasulillahi teraanga ak jàmm. Sëriñ Tuubaa ne leen maa jafe-jafe ya saxaaba ya doon taseel di jànkonteeg ñoom, di jànkonteeg yéefar ya, loolee day huwa loola assadu moo gën a tar lii ngeen di dajal yéen murit yi. Is ngir ñoom saxaaba ya day xutiloo doon nañ leen rey fi sabilillahi ci topp yàlla gi ñu topp yàlla topp rasulillahi. Wa uxriqa dimaa'uhum, daa nañ tuur seeni deret ñoom saxaaba ya ngir tàqale leen ak topp rasulillahi. Wa suliboo amwaaluhum, daa nañ nangu seeni alal ñoom saxaaba ya ngir tàqale leen ci topp ga ñu topp rasulillahi. Wa uxrijoo min diyaarihim, daa nañ génne seeni kër di leen fa génne di lakk kër ya ngir tàqale leen ak topp gi ñu topp rasulillahi. Waaye jëf yu metti yooyu yépp falam yasdaaduhum daawu leen dolli say un dara min salika ca loola daawul tax ñu dëddu. Falam yasdaaduhum daawul leen dëdduloo jëf yu metti yooyu ñu leen daan def daawu leen dëdduloo say un dara min saalika ca loolee muy topp ga nga xam ne topp nañ ko an matlabihim ci sàkk ga ñuy sàkku ngërëmal yàlla ci ànd ak rasulillahi. Atta faasoo dem nañ sax ba am bi mattillahi ci tagg woo xam ne yàlla tagg na leen ko. Iyaahum yàlla mi seen boroom dem na ba di leen tagg ca seen melokaan wu sell wu dëgër woowa ci topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax yàlla ngay wax ci alquran naan lil fuqaraa ñeel na ña nga xam ne dañoo nangu seeni alal ba ñu ñàkk, al muhaajiriin ña nga xam ne dañoo gàddaay ànd ak rasulillahi di waa muhaajiriin ak waa ansaar, allazina ñoo ñee nga xam ne uxrijoo génne woon nañ leen min diyaarim ci seeni kër wa amwaalihim nangu seeni alal, yabtaqoona fadlan tayit ñu ngay sàkku rek jiima am ay ngërëm yu sell minallahi fa yàlla ak i ngëneel wa ridwaanan ak i ngërëm. Ñooña day wayan suroona daanañ dimbale allaha yàlla ci yoonam wii wa rasuluhu ak yonent wii, daanañ ko dimbale ngir dëggalal diine. Ulaayka ñooñu kat humu ñoom as-saadiqoona ñooy way dëggal yi. Sëñ Tuubaa daana leen fàttali ay alxuraan yooyu yàlla wax jëmale ko ca saaba ya, ba pare nag ne leen amma xalimtumoo xanaa xamu leen ne anna ulaayka naka saaba yooyu abaawukum ñooy seeni baay fi diine ci diine, ñooñu de ñooy seeni baay ci diine yéen murit yi. Fa xalaama asil jasaw ana lu waral nag gileeg saalit tawal mawtu jëmmi dee nag fi aqikum ci seen àq xalilun yàlla da ko suufeel tuutil ko ba nga xam ne moo gën a tuuti aw sànqaleñ. Dee lu rëy la, lu weex la, lu metti la, lu diis la. Dee jëmmi dee rek moo ëpp diggante asamaan ak suuf, gën koo yaatu. Moom dee lu rëy la, waaye ci jullit ba nga xam ne day sàkku ngërëmal yàlla, yàlla daa tuutil dee ñàkkal ko daraja ba mu gën a tuuti aw sànqaleñ. Tëdd di nelaw sax moo gën a metti dee ci jullit ba. Xanaa xamul leen ne wal mawtu dee fi aqikum ci seen àq yéen jullit xalilun yàlla da koo néewal doole ba mu tuuti lool. Te laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kaana yarju laha wal yawmal axira wa sakara laha kasira. Na ngeen xam ne man Sëriñ Tuubaa maa ngi leen di fàttali la yàlla wax ne joxoñ naa leen rasulillahi ci seen lépp moo nekk aw roy téef asanatun roy téefu rafet fa. Waaye nag liman kaana ñeel na ñi nga xam ne yarjoolaa gëm nañ yàlla te yaakaar ne dinañ dajeek yàlla wal yawmal axira te gëm bis penc ak dëkk ak dikk ak bis penc. Kon fas biroo na ngeen muñ wa ahsinoo te na ngeen rafetal ilaa man jëmale ca ka nga xam ne assa a ñaaw na def na wu ñaaw téef ilayku moo jëm ci yéen, na ngeen def lu rafet jëmale ca moom.
Idfa billati na ngeen jiñ jëmale ca ka nga xam ne hiya kookee ahsanu rafetal na jëmale ci yéen, na ngeen rafetal jëme ca moom tamit. Fa iza lazi lu dul ka nga xam ne nag, fa izan lazi ka nga xam ne nag bay naka wa bay na seen diggante xadaawatun ak noone la nga fa kaanawoo defal kooka rek wali yun def ko nib xejj, xami mun def ko nib xarit. Bu yàggee mu xam ne yow mii di jullit bi, yow mii di murit bi yaa def sangam, te dina la mujj def la nib xejj, def la nib xarit. Waaye nag na ngeen xam ne wa maa yulaqiha du am jikko yu tedd yooyu de ilaa lazina lu dut ña nga xam ne sabaroo muñ nañu. Wa maa yulaqiha du am jikko yu tedd yooyu de ilaa soasin lu dut ña nga xam ne dañoo am ab cër azimun, cër bu màgg fa Yàlla. Ndeysaan, wasalaamu aleykum.